Muurum koor farata la bu wér, ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Ana ku mën a muy war nag? Xanaa as gor su di ab jullit te man koo am, doonte da koy leb sax bu yaakaaree ak pay. Mu di ko war nag ci boppam ak koo xam ne moo ko war a dundal, ni ki soxnaam ak doomam ju góor ba ba muy mat góor, ak doomam ju jigéen ba ba muy mat a am boroom kër, ak ci ay way juram bu ñu ko amul, ak ci ab jaamam. Ana ci lu mu koy war a génn nag? Xanaa ci li ëpp ci dundub réew ma mu dëkk. Nun waa réew mi danañ ko génne ci dugub bi suuna wala saaño wala bësi wala tiñ wala feela wala ceeb. Ku ko amul jënd ko joxe ko. Kuy dunde lu dul lii itam mën na koo génne ca la muy dunde rek. Ana nu mu war a toll nag? Xanaa bopp bu ne 2 kilo ak genn wàll ci suuna ak yeni demee. Bu dee ceeb nag wala muy lu dul yii, kon day wut nattukaay goo xam ne 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna, mu natt ko ca te bañ koo peese. Ana waxtu wu mu koy war a génne nag? Xanaa gannaaw jullik suba ca bésub korite ga te mu jëkk julli ga. Sib nañu nag ku ko yeexe gannaaw jullik korite ga ci lu dul ngànt. Ku mu war nag li feek defu ko mi ngi ci baatam, du ko wàcc mukk, te kooram it deesu ko nangu li feek defu ko. Ana ku ñu ko war a jox nag? Xanaa ku ñu war a jox asaka rek ñooyam ci lépp. Sañees na koo dajale jox ko kenn, sañees na koo tasaare ci mbooloo mu ko yeyoo.